Dem maa ngi fii ba 3 heures du matin di jàppale ay oto yoo xamante ni carrément que ni mënuñoo jaar fii pour ñibbi seen ay kër, te buñ teggee dañuy réer. Te Touba dafa nekk dëkk boo xamante dëkk bu màgg la, entreprise yi dañuy ñëw à chaque fois que ni di def seen ay activité fii nii. Donc du coup donc bu ñu amunul am lu baax, ñu am la minimum route nationale bi nga xamante ni moo jëm yoonu kër Sëñ Touba bi bu baax.
Ñu nekk ci situation bu métti nag, bu doy waar, boo xam ne bu critiqué lii ku ne teg ñu sa bët. Muy affaire bu doy waar boo xam ne ay nit ñoo ay taalibe Sëñ Touba ñi nga ci daj métti boo xamante si ni tey ku jugee Mbàkke rek wala ñëw Touba am fi ay soxla yoo fi dox, da nga daj lu ne. Loolu rek jar na taxaw.
Taw démb bi ndox mi bari na, yoon yi tamit jàlluwaay yi tamit demee ak dikk yi jafe na trop. Boo xoolee tali bi ni mu xatee nii rek nga war a xam ne dem bi dikk bi maam manqué na fii ci Touba lool.
Sama kër amul yoon fi damay dem ba ci kaw ma sax ko jaat dem. Waaw, amuñ yoon, amuñ yoon, waaw du yoon.
Mais nee nañ sori ngeen yéen a ngi dend ak ñaari entreprise muy maire bi ak Sonatel bi.
Ah, amuñ njariñ fii, amuñ njariñ. Lii nga war a toj def ko ab bassin, ndox mi yëpp dugg fi, amuñ njariñ fii. Muy Sonatel bi muy maire bi amu fi sens quoi. Nañ ko toj def ko ab bassin, ndox mi yëpp dugg ci biir.
Wolof dafay wax ne lu ëpp tuuru. Waaw, te lépp lu ëpp it baaxul. Xaj na xéwal la, waaye doy na waar ñenn lool ci ñenn ñi. Doy na waar lool ci ñenn ñi. Am na ñoo xam suñ xiinee sax seen fit wi day dem.
Am lu ñu metti lool si dëkk bu mel ni Touba, am Touba sa kanam, am mairie, am Serigne Touba. Donc route nationale bi nga xamante ne moom moo jëm kër Serigne Touba gi kenn mënu fee jaar. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni lu doy waar doy waar loo xamante ni ñun jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau du Bawal am nañ ci liggéey ak am nañ ci loo xamante ni aussi metti nañu trop. Wax dëgg fa neex yàlla am, parce que lii jaaduwul. Ku xool lii xam ne lii jaaduwul.
Métti na si ñun trop, rawatina maanaam borom oto yi, parce que nit sax maam day jóg otom maanaam paan mu déplacé pour ñëw si ñun, mais balaa egg si ñun day am yeneen jafe-jafe. Parce que tey bu fekkee tey maam ci ndox mi la war a jaar ñëw, su fi jaaree balaa egg si ñun mën naa am problème moteur. Parce que tey ndox mi maam oto bu fi jaaree maam day aspiré ndox mi, te ndox mi maam bu ko aspiré da jaar si filtre bi maam dugg ci biir moteur am, te boobaa maam mën na ko yàqal problème moteur. Léegi nag imaginer léegi maam ki jógoon maanaam pour dépanner ji far dem maanaam far panne leneen lu gën a garaaw lam paanoon, loolu it maanaam métti na trop.
Mairie bi liggéeyu dara, loolu mooy sama kàddu gu mujj.
Lii nag maanaam du maire yi lañ ko war a sëf, état moo war a jël responsabilité am, ndax lii chaque année que jëfee nii lay mel, te lii doy na waar. Taw bi suñu borom ya kenn mënut a xam, kenn mënu koo nat. Maanaam état bi dafa war a jël ay matuwaay, maanaam bàyyi tali yi, bàyyi lépp lu lépp nekk si assainissement. Assainissement mooy yorub dëkk. Maanaam tey soo demee Côte d'Ivoire 9 mois da koy taw te doo saa bu sewetee dootoo fa gis ndox. Mais munoo jàpp si ab dëkk di gas fu nekk nga def fa tali sans assainissement, loolu doxatu am réew. État bi nag maanaam moo war a jug si lii. Lii du yëfu maire, maire amul doole pour régler lii.
Dafa am benn faiblesse bu nekk ci peuple bi. Peuple bi dañoo war a bàyyi xel ne képp ku fi nekk ñoom ñoo la fi teg. Comprendre nga bu baax. Te ki nga fiy teg waroo am complexe sa diggante ak moom. Soo ko waree woo woo ko, ndax looloo taxoon nga teg ko fi. Waaw, comme looloo taxoon ñu teg leen fi nag, nañu góorgóorlu bu baax ci wàllum inondation bi nga xam ne moo am diggante Mbacké ak Touba. Nga xam ne daanaka yow yam yar tànk sax pour nga def ay jéego problème la. Waxoon dama laaj ñi nga xam ne ay daamar lañ yar. Waaw, kon ñoo ngi waat autorité bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di jiital ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite kullu autorité, ku ci mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, bon, am na ci solo ñu woo ko bu baax a baax a baax, ndax ñoom xam nañ ni lépp lu ñu am ginnaaw yàlla ndawi Touba la. Te it seen gàcce gàcce yi ndawi Touba la, te gàcce yi ndawi Touba arrangé wu leen. Kooku nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Di woo ki nga xam ne it mooy ki nga xam ne mooy ndeyu mbili ji, muy Ousmane Sonko. Yàlla dogal na toogul ci bopp bi, mais na bàyyi xel ni ki toog ci bopp bi moom ginnaaw yàlla moom moo ko fa teg, ndax ab joxoñam la. Koo xam ne nag boo joxoñee rek gaa yi def, soo waxee gaa yi war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, kon loolu daal ñu ngi koy soññee bu baax a baax, di leen ci woo bu baax a baax, xam ne ndawi Touba def nañ ay jéego yu am solo ci seen toogaay bii. Def nañ ci ay jéego yu am solo. Mën nañ ni sax bu dee toog nañ fa ginnaaw yàlla ndawi Touba la. Waaw, ndax yemuñu ci votel leen kese, mais dañ doon convaincre nit ñi ngir ñu votel leen. Kon ñoom it dañ góorgóorlu bu baax a baax.
Am na autorité yu fi nekk, mais tey mënoo leen a gis ci dara. Lii bu fekkoon si ni tey élection moo am, kenn ku nekk yaa ngi génn sa oto sol ci sa gasoil def ci di dem. Mais est-ce que loolu, est-ce que ñoom jotuñu tey jii nii ñu jéem a satisfaire nit ñi, jéem leen a génn ci li ñu nekk, wala ñu jéem a wax ak nit ñi, jéem leen a génn ci situation yi ñu nekk? Mais ñëpp a ngi seetaan, tey day mel ni autorité amul ci dëkk bi.
Lii liggéey la laaj, laajul réfectionné. Dafa am loo xamante ni liggéey la laaj, laajul taf yëngal, laajul réfectionné, parce que boo ko tafee yëngal ndox bi bu ñëwee dafa am doole, day ñëwaat, day mel comme na meloon.
Donc du coup liggéey lañ ci war a def, xool ñoo xamante ni seen xel màcc na ci wàllum loolu, ñu indi leen ñu liggéeyal ñu defaral ñu suñu dëkk bi comme ni ñu ko bëggee. Touba amul lu bari, donc du coup defar yoon yi ba yoon yi normal, je pense que warul nekk problème.
Lii moom solution war na ci am, ñi war a wax te am doon ay kilifa war nañ cee wax, ñi nga xamante ne ay politiciens la war nañ cee wax, parce que lii ndox mi mu du xaar te at mu jot day gën di dolli ko di gën di yokk, te gisuñu yenn acte yoo xam ne état mi ngi ko ciy jël ay responsabilités am di ci wax, ñëpp ak ne pat. Te nag ay conséquences yu garaaw nag mi ngi ci biir, ndax nit koo xamante ni sa askan ñëpp a ngi ci biir, amutuñ ab dund, day indi ay ak ñàkk lay indi ci réew mi, te bu fi xasee roof dootul neex a dindeeti.
Solution bi nga xam ne moom lañ mën a def rek bu tawatee ndox mi jàll mooy ñu fexe ba tali bi am ay canalisation yoo xamante si nii bu tawatee ndox mi du taxaw, day jaar ci canal jàll. Loolu jàpp naa ne bu fekkoon tali yi nekk ci Touba tali yëpp am nañ ko, jàpp naa kon Touba mën naa bañ a am ay jafe-jafe ndox comme ay inondation yu mel nii quoi.
Te tali bi lay waroon toj jaarale ay tuyau suuf ndox mi génn.
Damaa wax ne waa Touba nag jot na ñu bañ a tànn te tey bàyyi sëñ bi mu di ñu tànnal, parce que conséquences yi ñu nekkee ak lii ñu nekkee daal xam naa ne tànnal gi ñuy tànnal suñ bopp te saa buñ jaaxle sëñ bi la ñuy woo. Est-ce que mënuñoo bàyyi nag sëñ bi di ñu tànnal? Jamono sëñ moo Cheikh Mamadou Fadal ba tey jii nii, jamono ba tam jamonoy Alaaji Baara, Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Mais nit ñi ma est-ce que nag ñun taalibe yi waruñuy bàyyi nag sëñ bi di ñu tànnal te tañ bañ di tànnal suñ bopp.
Abdou Lahad Ka nag yaa ngi may dégg, ñu ngi la ñoom moom it da nga see war a jox ay jéego, parce que toll na lu toll na Touba, lu toll na Touba route nationale nga xam ne tey maanaam oto yi chaque jour fii la ñuy aw, ñuy am problème mu lii dafa ñaaw si Touba. Maanaam xoolal maire bi, xool lii lépp si maire bi la, xoolal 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 devant maire bi, lii lépp lii c'est pas normal. Nga maanaam soo duggee oto di nga toog fii plus de lu mètre ay 40 minutes yoo xam ne doo mën a jàll, oto du dem si route nationale, lii du yoon. Kon nag maanaam Bassirou Diomaye Faye ñu ngi lay lancer l'appel nga ñëw dimbali ñu xool ñu lii. Lii du ONAS moo ko mën a defar, du maire moo ko defar, lii maanaam état moo ko war a mën a def fi ay canalisation. Canalisation nag du ay taux, du ay taux, mais bàyyi ñu gas jëf ay taux naan ay assainissement, loolu du assainissement. Assainissement su amee canal yi maanaam nit ku tolloog am 2 mètres war naa dugg dox ci canal, loolu mooy canal, mais pas ay taux ñëw samp ay taux naan assainissement. Lii du assainissement. Assainissement nag état bi moo si war a jug, c'est muy Sénégal gépp, muy Touba, fu mu mën di doon nga ñëw def ay assainissement bu jaar yoon, ñu bàyyi tali yi, bàyyi lépp 2 ans yoo xam ne si assainissement lañ ko war a def partout Sénégal, mu wër Sénégal. Loolu tant que defuñu ko lii du saafarawu, lii du saafara. Da ngeen di jël lu toll ak ay millions fere ko si ay lii ay millions yoo xam ne fii lu ñu fi def si ay millions kenn xamu nu mu toll, te mi ngi nii, te mi ngi nii tey. Kon nag maanaam état bi yow yaa war a jël say responsable nga ñëw jàppale ñu si lii. Sonn nañ, waa Touba sonn nañ lool.
Li ci des nag mooy sëriñ si ak notable yi dëkk bi war nañoo toog nag ñu xamle nag lii nii lu ñu war a toog waxtaanee ko la, ndax lii mbirum sëñ Touba la, du mbirum kenn, mbirum sëñ Touba la. Ñëpp war nañoo jug nag taxaw ci jéem a xool dëkk bi nu ñuy fexee ba lii bu ñëwatee ndox mu mel nii dootu fi amati. Waaw, parce que pas-pas bi taalibe yi amoon ba sëñ Modou Moustapha nekk fi ñuy gas raay bi di ko jëlee Njaareem di ko indi Touba, booba la taalibe yi gënoon a ñëw, tey la gënoon a ëpp, tey la nit ñi gën a ëpp, tey la pas-pas yi sax am na fi, mais nag organisation moo des. Waaw, est-ce que jotul nag ñu toog nag waxtaan def benn collecte boo xamante ni tey ñëpp a ciy dugal seen loxo.
Moom kenn mënut a tee mu taa fi, mais bu ñëwee maanaam mu bañ fee taxaw, parce que ñun ñuy wax yow des fois dañuy xëy fii maanaam bu ndox bu xasee mel nii mën nañu xëy une semaine maanaam ni ñu xëyee noonu la ñuy wàccee dem ñibbi, parce que oto yi maanaam duñ mën a ñëw si ñun. Loolu it métti na trop wax dëgg yàlla, parce que oto tey maa oto bu paan boo ko wooyee bu la wooyee nga ne ko ñëwal si place bi mun la maanaam du ma mën a ñëw. Xam nga loolu it maanaam day waral maanaam yow li nga xëy doon am maanaam day wàññeeku bu baax a baax a baax.
Ndox mi tamit wax dëgg yàlla ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñu autorité yi ñu gën see jàpp bu baax a baax, gën see bàyyi xel, xam ne lii jaaduwul dëkk bu toll ne Touba nga xam ne bokk naa ne mën naa ne ci Sénégal dëkk yëpp Touba bokk na ci dëkk yi fi gën a rëy. Kon ndox mi bu demee bay gàllankoor yenn yeeg dem beeg dikk beeg kër yu bëri di ñàkk seen i kër, ñëpp lu bëri bëri di génn, war nañ cee taxawaat def ci ab taxaw seetlu bu baax a baax.
Ñoom dañ noon daaw nawet bi du seen nawet, kon donc nawet bi buñ ci góorgóorluwul rek donc échec la ci ñoom. Te ñoom nañ bàyyi xel ne bés bu ñu échecgee mooy échec gu ndaw réew mi yëpp, dootuñu wóolu kenn, dootuñu yaakaar kenn. Waaw, ndax ci ay wax kese lañ leen yaakaare woon. Kon donc wax ci wax yooyu lañ leen yaakaare woon, teg nañ leen fi, war nañ ko góorgóorlu defee ko jëf, bu ko defee ñu teg ci seen bët bu baax a baax a baax.